Dëgg la Mbodja, mu mel ni boobu ba léegi rek waaraatekat yaa ngi waaraate, ku si mel ni Mbodja Mbaye ngay wax, ku si keneen ak keneen a ngay wax ci li nga xamante ne rek mooy sëy yi ak li nga xamante ne loolu la ñu Yàlla sant ci li nga xam ne mooy wujjee supporter. Jigéen dafa war a supporter, toog dékku. Bu sa jëkk borom kër takkee beneen soxna, nga toog supporter, dékku, uuf ko, ngeen bokk, ndax wujjee bokk wërsëg la. Mais mu mel ni boobu ba tey nit ñaa ngi wax, comme ni ma ko waxee, waaraatekat yi ñëpp a ngi wax, mais dafa mel ni day dugg fii génn fii. Ba tey, tey la Waalo gën a aay, tey ngay gën a dégg ay mbir yu yéeme, li si mel ni li ma la wax léegi muy ay nattu wujjeg yu kenn xamul. Tey ngay gën a gis yu ay mbir yu yéeme, jigéen ñi sañ am fit mën a def lu bon, muy loo xamante ne man dama comprendre lu phénomène bi lan la.
Sénégal waaraate safu leen de. Ay waaraate yii duggatu leen léegi sax, boo leen di waar da nga leen sax di déranger nag far. Bala nga koo xam nga dugal vidéo tey, wax ci vidéo boo xamante ni tarkal la, dafa xaw a laar ci jubbanti koog noonu. Duñ la fii.
Déedéet.
Doo bëri commentaire. Nga dugal biir vidéo saay-saay léegi, wax ci biir nekk jambaaje ko, wax ne nakkat sax noonu, xoolal ñu commentaire ca ba nga jommi ci àdduna.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon kiy wax sax mbirum Yàlla, tuuti fii lay am. Boo jëmbaay tëll di saaga nit ñi ndey, di wax lu leen neex, ëpp lay fii ñu lay pousser di la taal may la buzz.
Wallaay.
Sénégal man la moo tax ñu bëgg lu bon?
Moo ma jaaxal.
Lan moo tax ñu ci baree baree bare bëgg lu bon? Kiy wax dëgg intéressé wu leen. Kiy wax li nga xamante ni tarkal la moo ko arrangé te arrangé wul askan wi, ndax ku ci sukkandiku doo ci gis njariñ.
Déedéet.
Et wax bu amul njariñ loo koy dégloo?
Xaw ma ko.
Wax bu la mënta jariñ dara loo koy doyee?
Amul sens.
Ay saagay ndey lan la lay jariñ?
Amul benn
Kon nit ñi ñoo war a defaruwaat. Sénégal fii, liggéey fi lu bon moo gën a yomb liggéey fi lu baax.
Dëgg la.
Ci ña ma ko war a wax nag.
Waaw.
Parce que ñu ci bari dañoo réer. Ñu ci bari dañoo sànku. Te bëgguñoo am ku leen ginni.
Dëgg la.
Adduna bi nag moo jeex. Ku yaakaar ne àdduna day continuer bala àdduna tukki, ah, ndax nga sa bopp.
Dëgg la.
Àdduna day tukki da day jeex. Te ku nekk dañ lay ber.
Dëgg la. Wallaay.
Gis nga góor ñii dañ leen tarbiyu, liggéey sunu njaboot ëllëg. Te bàyyi ka ni man rek maa war a bokk góor ki, keneen du ma fekk si. Jigéen dugg ci kër, li ma gën a ragal, xañ la sa ndey, xañ la sa baay, xañ la say mbokk. Yaa ngi dégg? Ba pare du la amal njariñ.
Wallaay, du la amal njariñ.
Du la tal yow.
Déedéet, du am.
Te yow yaa ngi sa teraanga, yow ko góor ki sa poos. Ba xam nga ni sëy bi nga xam ne borom da am situation di tibbee gauche ak droite, këram dara manqué fa, kooku la problème.
Moo ëpp problème.
Góor ñi di jox dépense añ di dawi bi reer, xoolal naan la damay takk far foos, boo lii yéen ñaari takkale yor la ñu ëpp jàmm.
Dëgg la de.
Barke Sëriñ Bamba, yow tamit man la boo jël.
Dëgg la.
Da ngay gis góor goo xam ni mat la wut lenn, 5000 francs lay bàyyi këram dépense, añ, reer, ndékki, takk la yow, takk ma man, ñun ñaa ñu toog ci kër gi di démerder.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Te yow ñoo ëpp jàmm. Bu wàccee ci kër gi da nga naan siiwa jot ko, ma ni siiwa jot ko, ñu di ko toppatoo. Nga gis koo xam ne tarkal la xorom, jigéen du ko jëndal. Yaa ngi dégg? Te mënta gérer lenn ci këram.
Wallaay ndeysaan.
Xañ nga koy mbokkam, féetewoo ak moom ko tak say doom, te amuloo ko benn njariñ. Boo xëyee bot sa saak, boo voyagé wul yaa ngi sa bopp di lijjanti say soxla.
Bari na fi.
Dëkk bu na nga wàcc fa bot sa saak di gundaan ndaat, diw sa yaram di nes nesi ne ci la neex.
Wallaay.
Sa jëkkër du ñu mee ŋaang, fekk am na noo ko dëjee ci kër gi ba du wax.
Moo am.
Te lu mu yor nga ratt ko def say mbokk, di dimbali say mbokk ak say doom, ngeen di tedd. Nga bàyyi ay mbokkam, ñaar dërëmam duñ ko lekk. Te tey ji xolu jëkkër ji tey bu demoon ba xelam ñëw ci moom, boo ko ne lii nga dundoon, du ko gëm.
Du ko gëm.
Te loolu jigéen ñaa ngi koy gérer ci biir kër gi.
Dëgg la.
Kon jigéen dañ seetaat seen bopp. Ñun lu baax ñun la, lu bon ñun la.
Dëgg la.
Kon ñun nañuy fexe ba li ñuy jur muy baax.
Li ñuy wax naan jigéen ay société.
Kon ñun ñooy société bi.
Dëgg la.
Nañ jubbantiwaat jikko yi te defarwaat. Jigéen ak jigéen warta mën a tiital jigéen ba tax ma bokkum natt man pour jigéen génn la ci kër.
Wallaay.
Pour lan?
Wallaay.
Yow jigéen nga.
Dafa ñaaw Wallaay.
Man jigéen laa, ñoo seq góor gi. E ala accu da ngaa mën defal.
Dafa ñaaw. Waaw.
Na neex.
Waaw.
Ayel fégal jox ma ma jàmb ba mu saf.
Kese.
Dama ma ci saala yaay ndeer man.
Lii de laa gëm man.
Yow tamit.
Waaw, loolu laa wax man. Lii laa gëm, waaye ay liggéey ak.
Kii sëriñ du gëmul boppam.
Wallaay moo am. Sëriñ tu amul benn sens.
Barke Sëriñ Eh, tamit.
Ah, dégg ngeen li nga xam ne rek moom la Mbodja Mbaye wax, comme ni nga ko waxee rek. Ah, tey li nga xamante ne lépp rek moo nekk ci biir kër yi lépp mënuñu ko waxtaanee ci benn bés. Xam naa rek mbirum waxtaan bi ci wàllu sëy yi fa lañ koy yemale, waaye ma ñëw ak yow tuuti rek ci actualité, mooy suñu dernière question, muy ndaw si nga xamante ne rek mooy Ngoy Fall. Gis nga fan yi polémique bi nga xamante ne rek yëkkati na ko ci réseaux sociaux yi ginnaaw màggal gi, or yi nga xamante ne rek takkoon na ko ci bésu màggal gi, yor ay xaalisam di baat rek jëkkër ji toog ak yooyu. Mu am ñu bëri ñoo xamante ne rafetlu uñu ko. Tey yow nan nga ko gisee, yow Mbodja Mbaye, en tant que jigéen?
Man personnellement, man Mbodja, man rafetlu naa ko.
Lu tax?
Eh, ku man da ngay def.
Ku mënul nga baax.
Eh tamit, boo mënee da ngay def. Kajoor di wax, Bawol di wax. Ngoy Faal man sikkuma ko te ku ko faa la. Te la mu am ci or ba takk ko di gundaandaat, man Mbodja su ma ko amee dama koy def de.
Waaw.
Xam nga yenn commentaire day dem ba soxor luy nuru.
Jigéen moo moom oram. Mais jëkkëram moo ko liggéey jox ko mu takk. Mais góor nañ jéem a def jëkkëri Ngoy Fall. Teral seeni jabar.
Waaw waaw.
Borom këram nee na sama jabar man la xam.
Waaw waaw.
Fa ma ko dëj fa lay dëju.
Wallaay.
Ay jigéen ko dëj ci béréb am loo ko fa dëjaale. Kàddu boobu moom ci gën a neex. Jigéen boo koy dëj ci béréb day am loo ko dëjaale ci béréb.
Dëjaale, wallaay.
Kon moom dafa yàq jabaram. Ndax olof nee na jabar yàqal, doom yaral.
Yàqal, doom
Dafa yàq jabaram. Ami teraangam, macha Allah, yéene ko jabaram.
Yéene ko jabaram.
Yaa ngi dégg?
Am na ñu ko fi am te yéene wuñu ko seen
Jabaram Ngoy Fall nag xëy na dañ koy soog a xam ne réseaux sociaux yi bari léegi. Or bi feeñ. Mais ñi ko xam dëgg xam nañu ko yàgg a takk or la.
Dëgg la.
Ku yàgg bëgg or la, ku yàgg di jëflanteeg or la. Man dégg naa ko, xawma ko 100%. Mais damay wax te Yàlla rek tax. Alal boo ko amee, am boo ko amee, da nga koy dund.
Moo am.
Da ngay dee ba ko fi.
Dëgg la.
Eh, da nga koy dund ni nga ko sentiree. Man loolu laa gëm. Xëy na nag ñu ci bari ñu leen ñu ci naqarlu Tuubaa gi mu ko defee. Xëy na ci puukare geeg. Wanewu beeg. Loolu moo leen déranger.
Ko gisee.
Comprendre nga? Mais xëy na moom noonu la xolam tolle, ndax borom këram nee na màggal ba màggal lay génn. Koo xam ne xam naa demul xew, amul feneen fu mu takkaayu oram. Man li ma gis, màggal Tuubaa la ko amee.
Ndeysaan.
Am na ay sañseem, am na ay oram, mais takkal man de gisuma ci problème.
Dëgg la.
Man tamit su ma ko amul, wax dëgg Yàlla, buñ màggalee ba ca ngoon nga ma takk buubu de. Dangaalu tamit, ndax tamit.
Takk ba takk sa masque or.
kan Dama koy takk ba tosol daali or looy wax ni yow.
Moom kay daal yaag yëpp cappal nañ ci or.
Barke Sëriñ Bamba, ngoon man ngoy dama koo faa de.
Ah, ngoy daal moom.
Barke sa ta xoolal.
Macha Allah.
Jeeg bu baax bu nekk da nga koo war a bravo te xoolal ñuy sant borom këram it te góor ñu baax ñu jéem a xool ni Kan buñ mënul def ni borom këram it ñu ñuy takka seen jabari or te leen di bégal.
Jéem a roy ci borom këram.
Xam nga lu tax? Jigéen saa yoo xëyee di ko def ci moom, doo ko ñàkk mukk.
Déedéet, déedéet.
Del xool góor ñi nga xam dañoo yor alal dëxañ ko seeni poos. Yaa ngi dégg? Duñ defal seeni jabar dara. La ñu yor du leen jariñ dara, ci coono la ñuy dëkk.
Seeni morom dañ leen di raw rek saa su
Yaa ngi dégg? Nga xëy nag loo am neexal sa jabar, jox ko xolam bi di sedd ci moom. Waxuma or ni jamaa di nga ko takka sa jabar.
Moo am.
E jabar soo ko amee mën ko yàqal ba mu neex, dara newu ci.
Dëgg la.
Man ngoy dama koo faa bëgg jëkkëram.
Waaw.
Kan?
Déggal li.
Tamit man su ma ko amee musuwaar may ñandoo sax or lay doon. Koy waxal waaye am alal mel ni ko amul alal, dundoo ci, lekkoo ci, naanoo ci.
Moo ma jaaxal.
Boo dee lay wax Yàlla.
Xaw ma ko.
Eh tamit bàyyi jàmbur.
Dee ba ko fi ñu siy def sax.
Maa la ko wax.
Lañ ci daawul def sax lañ ciy def nag far, comme niñ koy waxee.
Jeex na tàkk.
Ayca, kon gis ngeen rek ak Mbodja moom nii rek lay demee. Lu duuf si nag li yëpp nag xaju ci cin li. Ah, nii rek la mën a demee nag. Saa yu ñu toogee duñu doyal, mais nag dañuy koy daal di rek dagg fii rek ba beneen yoon. Xam naa dinañ dellu si waat ak moom si yeneen jotaay, ndax moom duñu mës a doyal ci moom. Mbodja, xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi.
Man kontaan rek nag, kontaan, macha Allah. Yow it macha Allah, ku mën sa liggéey nga. Du tey dong lañ toog.
Dëgg la.
Toog nañ deux fois.
Dëgg la.
Tarkalla, ma gis ni que nangu nga sa liggéey, nangu cee sonn. Te dina la ci dégg incha Allah rabbi, ndax lu nit lu mu nekk ci gëm ko rek, Yàlla mën na ko cee fekk si.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag ñu la si ñaanal Yàlla jàmm. Di kontaan tamit ni ngeen fi teew, ñëw fekk si Mbodia Mbaye ba këram jël ko. Neex na ma torop. Kon nag ñu ngi lay kontaanee. Di tamit di leen wax ne moo waxee lu ëpp ci Sénégal, jigéen nit matul. Su dee wax naa lu ëpp lu nit ngir gis boppam, jublu ma ci loolu.
Dëgg la.
Dama ciy jublu rek lépp lu ma wax nit ñi jariñu ci, kon maa ngi ciy jéggulu. Bu dee wax naa ci rek loo xam ne nit ki xool na ko mu neex ko, loolu laa ci jublu woon, mu dugg ci xoli nit ñi bëggee. Ndax Mbodia Mbaye mu jàmm rek.
Dëgg la.
Taalibi Sëñ Bamba laa man, jàmm rek. Waaye nag lu newul ci man nag moom, loolu ne ko xam nit ñi xam ci man, lu newul ci man du ma ci débat.
Si jàmm rek nga mën a Yoroo jikkoy hypocrite.
Non, non, lu newul ci man du ma ko wax, li ma gëm rek laay wax.
Dëgg la, ndeysaan. Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax rek Mbodia Mbaye. Amoon nag mbégte ak kontaante lool seexoon ak yow waxtaan bi nga xamante ne rek waxtaan bu neex la. Yaakaar naa ne da ngeen ñi nga xam ne da ngeen a toogoon di ñu seetaan, kontaan ngeen ci bu baax a baax. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Yéen tamit amuñu seen gërëm, amuñu seen fay. Saa su nekk rek dañ leen di gërëm, gërëm gu amul rek fu mu yem. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax rek nii rek lañ koy defee ak yéen, ci li leen neex rek ci la ñuy dox saa su nekk. Di jaajëfal rek Fallou Mbaye mi nga xamante ne rek mooy sama caméraman bi, sama sëriñ boobu, sëriñ Fallou. Maa ngi koy gërëm di ko jaajëfal bu baax. Moom tamit doon xale boo xamante ne xale bu bëgg liggéeyam la, ñeme cee sonn lool tamit. Maa ngi ko si ñaanal rek moom tamit mu am ci li nga xamante ne rek moo kawe njortam, li mu ci bëgg rek Yàlla defal ko ko. Di leen tàggu rek, di leen wax rek beneen yoon lay doon rek ak beneen daanaan comme niñ ko tàmmee rek di leen ko defal. Jërë ngeen jëf, merci.